Suratul Bayyinati mooy saaru leeral al bayyina, wala boog saaru lay. Saar la woo xam ne boo seetoon ay kalimaam 94 kalima lay doon, 94 baat. Boo seetee waxadadu hurufiha limu ay xarafam day nekk 412, moom lay doon 400 xaraf yu tegal fukki xaraf ak ñaar. Naka noonu soo ko multiplier par 10 mu mujj jox la 4120. Kon saa suratu Bayyina ku ko jàng bam jeex na nga yëg ne da nga am ci tiyaabo lu mat 4120, moom ngay am ci tiyaabo, Yàlla faral la ci ay bàkkaar 4120. Suratu Bayyina boo seetee tartibu nu soolam toftale ak wàccam moo toll ak 100. Waaw, kon téeméeréelu saar la tolloot ci wàcc. Suratu Bayyina boo ko doon seet boo dalee ca suratu Fatiha Baqara ba kere ngay àgg ci Bayyina, yaa ngi xam 98 saar ngay xam, 98 saar ak 8 moom ngay xam. Suratu Bayyina Makka la wàcc, am na ñu ne Madina la. Saar wi nag mi ngi wàcc ci ahlul kitaab. Ahlul kitaab bi nga xamee ne Isa dem na, yonent Yàlla Muusa dem na, yonent Yàlla Ibrahima dem na, yonent yëpp dem nañ. Dañoo dem ba jamono commencé soppeeku di yàqu, nit ñi di dugg ci ak ndëng ak caaxaan, ñoom ñu commencé nag di ngiiju, di ngiiju fu ñu toll di ñaan pour Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wàcce ab yonent, yonent boo xam ne bu ñëwee dana jubbantaxaat lépp teg leen ci dëgg. Waaw, looloo sabab wàcc ak suratu Bayyina. Waaye gis nga maa asaf sadid bi nga xamee ne suratu Bayyina bi nga xamee ne alquran wàcc na, alquran wàcc na te yonent Yàlla Muhammad indi ko, taxul ñu gëm. Te ñoom lañ bëggoon mooy Yàlla wàcce bi yonent boo xam ne dana indi alquran, indi dëgg, indi njub, ndax gis nañ ne daal adduna mi ngi commencé yàqu. Waaye bi yonent bi ñëwee nag taxul ñu gëm ko. Kon loolu mooy sababu wàccuk saar wi. Ñu dem saar wi nag moom gisuñ ci yonent bi wax ne ku jàng suratu Bayyina dang ci am dara. Waaw, waaye daal saar wi wax nañ ne saar wu bari njëriñ la boo demee ca mag ña, ndax ñu ne Yàlla daf ci tudd ñaari yëf, moo tax xam ne ñu ci fajee ay seytaaneeg ay jinneeg lu ne duñ ko ci fajee ci saar wi. Lu tax Yàlla dafa tudd ñaari yëf yoo xam ne moo ŋànk adduna, mooy xayrul bariyati ak sarrul bariyati. Loolu mooy secret saaru suratul Bayyina ci jëfandikoo ba nga xam ne mag ñaa ngi koy jëfandikoo. Waxoon naa la nag ñun fii dañuy bëgg lu ñuy wax rek mooy loo xam ne dafa dëppoo hadis ba pare ñu doog saa indi tegtalu borom xam-xam yi. Waaye loolu ay mag ñoo xam ne nattu nañ ko ne lu baax la ci luy wàllu ci seytaane ak lu bon, ndax lu ko waral mooy saar yu da nga dégg ci biir Yàlla di wax naan xayrul bariya ak sarul bariya, te kaw suuf loola fi nekk. Xayrul bariya mooy nit ñu baax ñi, sarul bariyati mooy nit ñu yées ñi. Ñu dem suratu Bayyina Makka la wàcc, wala boog ñu ne Madina, wuute borom xam-xam yi la. Am na 9 aaya. Bismillahi rahmaani rahim. Lam yakuni nekkul laa wax allazina gaañi nga xam ne kafaroo weddi nañ min alil kitaabi ci alul kitaab, nekkuñ la wax. Wal mushrikiina ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak Yàlla laa wax, te mooy ñi jaamu xiram nekkuñ laa wax. Mun fa kiina di wéy dañ ca mbon gañ nekkoon, mun fa kiina di wéy dañ xammaa kaanu yaamaloona, lañ nekkoon di def rek ci lañ continuer ci ak mbon di ko def. Hatta taati yawmu ba ñëwal leen al bayyinatu layu bir ya, hatta taati yawmu ba ñëwal leen al bayyinatu alquran mu leer naa ñama. Kon daal Yàlla nee na ahlu kitaab ak mushrik yi dañoo nekk ci ay caaxaan, Ne ca ak mbon, nekk ci lu leen neex, ci loolu lañ nekk, dañuñ ca ba Yàlla indi leen li nga xam ne mooy alquranul karim, teg ko ci loxol yonent Yàlla Muhammad. Moo tax lam yakuni nekkut allazina gaa ñi nga xam ne kafaro weddi nañ min ahlil kitaabi, ci ahlul kitaab laa wax, wal mushrikiina ak ñi nga xam ne ñooy mushrik yi muy bokkaale Yàlla, nekkut la wax, dafa dàq. Mun fa kiina laa wax, di dañuñ ca lañ nekk ci ak mbon di ko def, hatta ta'tiyahum ba ñëwal leen al bayyinatu layu bir ya, te mooy alquranul karim. Waaw, ànd ak yonent nag boo xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la tudd. Ana lu leen ñëwal? Ñu ne rasulu ndaw laay doon, ndaw moo leen ñëwal, ndaw loo xam ne minallaahi ma nga bàyyee ko fa Yàlla, moo yonent Yàlla Muhammad moo leen ñëwal. Ndaw la ba mu ñëwee yatloo ma ngay jàng suufan ay téere mu taharatan, téere yu ñu laabal ci ay caaxaan. Ma ngay jàng téere suufan téere foofa nag ñu ne daf ne suuf mu mel ni jamxo la, waaye suufan téere rek ngay wax, muy jàng téere te téere bu mooy alquran. Ndaw loo xam ne ba mu ñëwee yatloo day jàng suufan téere te téere bu mooy alquran, téere la boo xam ne mutaharatan dañ koo laabal ci mboolem caaxaan, laab na ba set wecc. Fiha nekk na ca téere booba nag, doone kutubun ay téere di, danga naan kutubun ay xatte, téere ba daay ay xatte la fees del. Waaw, téere booba di alquran, Yàlla daf caa rënk ay xatte yoo xam ne xayyimatun yu jub kocc lañ, xatte yu jub kocc moo nekk ci alquran, nga xam ne bépp ndëng wala lépp lu nit def soo demee ci alquran da alquran àtte la. Moo tax mu ne ka leen ñëwal rasulu ndaw la minallaahi, ndaw loo bàyyee ko fa Yàlla laa wax, ndaw loo xam ne ba mu ñëwee yatloo day jàng sumu fan téere laa wax, mutaharatan téere bu laab bu set wecc. Waaye gis nga laab jëm laab sax moo tax Yàlla ne laa yamassuhu illal mutahharuun. Yàlla nee na alquran daal laab, ku laabul sax waroo koo laab, laal da ngay laal laab rek mën a laal alquran, boo laabul waroo koo laal. Waaw, fiyaa nekk na ci téere boobu laa wax kutubun ay xatte laa wax, xayyimatun yu jub koj. Waaye nag yonent bi nee na wala alquran nee na wa ma tafarraqa tàqali koohut laa wax allazina gaaña nga xam ne oto jox na leen alkitaaba téere ilaa min ba'di ma jaat humu ludut gannaaw ba mu leen ñëwalee albayinatu layu bir yi. Gis nga ñoom ñoo àndoon nekk benn, luy woon seen ñaan ak seen bëgg-bëgg mooy ne Yàlla yónni ab yónnent jox ko diine ñu ñëw jubbanti nit ñi. Moo tax ñoom ñëpp ñoo àndoon nekk benn, ànd nekk benn ak ànd nekk benn ba yonent Yàlla Muhammad ñëw, ànd nekk benn ba téere alquran wàcc. Waaye kere bu yonent bi ñëwee alquran wàcc nag lañ def ñaari xaaj, ñii ne alquran dëgg la, ñii daal di koy weddi, mooy ñii gëm ñii weddi ko. Loolaa Yàlla wax fii. Moo tax mu ne wa ma tafarraqa tàqali koo hut laa wax ñoom ahlu kitaab, mooy allazina gaa ñoo xam ne oto joxees na leen alkitaaba téere tàqale ko wuñ ak wuute ilaa min baadi ma jaat humu lu dul gannaaw ba mu leen ñëwalee al bayyinatu layu bir ya mooy alquran. Keroog ba mu ñëwee lañ doog a wuute nag, mujtami kaano mujtamihina alal imaani bi gëmoon nañ ko. Isaa jaa fahasadoohu nag min kufri ma fahasadoohu man kafara bi minu. Alquran balaa muy ñëw ñëpp ko gëm, ndax yonent Yàlla Muhammad balaa muy ñëw ñëpp ko gëm. Diwaana yonent bi ñëw ci mujj ak jamono Ahmad lay tuddoog Muhammad, ku ne tudd wutee ko tur, kenn ku ne sax da koo bëggoon a jur. Waaw, kenn ku ne gis nga boo demee ci xilaat zab wa maata diiqun min an niswaani min asafin xaraf na saaka min al kuxaani laa tahami. Góor gi nee na lu ma 100 jigéen wala 200 jigéen sax na nañ mooy diiqun, ndax daat juróom-ñeent la, yaa bi ci tegee di fukk, soo boolente daat juróom-ñeent ak fukk mu nekk 10, di 100, di 100. Naka noonu nga teg ci xaaf gi muy 100, ñu ne 200 jigéen ñoo ci dee. Waaye ñu ne deega nag du deewu xaqiqatan, waaye deewu seen buumi jur la. Jigéen ñi dañoo mënatut a am doom. Képp koo xam ne dangaa nisuroon jur yonent Yàlla Muhammad, Yàlla def jàmm nga yëg ne yonent bi juddu na, nga xañaanee ko, xañaan goog dafa lakk sa biiru jur ba mënatu lay am doom. Moo tax xilaas itam ci téere yi naqadee firi nag ci la bokk. Waaye boo demee yaakaar ne dañoo dee ñu dem leen suule, kenn deexu ñu suuli leen, waaye seen biiru jur yi nga xam ne dañoo yéenoon xëmb yonent bi te loola Yàlla daqal leen ko amatut, ñu añaanee nag Aminatu mi nga xam ne moo ko xëmb, Yàlla na leen tey ngeen dee, yéen dootu leen xamati doom bon. Ba niñ dee nag kenn xamatu ci doom. Loola nag lu leen ko xamal, ñu ne ay kohaan moo leen ko xamal. Kohaan mooy gisaane kët.
Ko ci dem xam-xam xëmb sëye sëy bay bëgg dee amoo doom, dem ci sa gisaane kët mbaa sa maaman ya sa maaman mu def la muy def, daldi na la yow dootoo mën a am doom. Xanaa yow ngaa yéene woon xëmb yonent bi? Mu ne waaw, moom rek laa bëggoon a yéene. Mu ne nga ca tegoon xañaanee ko Aminatu bi nga yëgee ne moom juddu na tudd yow. Mu ne waaw waaw. Mu ne ko looloo lakk sa bit bi, yow dootoo xam doom, yow booy boo toog bu la neexee daal bu takkati sa jëy sëy. Mu ne ñu ne nag loolu natt nañ ci 200 jigéen yoo xam ne loolu dal na leen. Kon ñoom gëmoon nañ yonent bi, gëmoon nañ alquran ne mi ngi ñëw, waaye nag bi mu ñëwee nag lañ ko far weddi. Lu tax? Ñenn ñi dañ koy def ngir añaan, waaye ñenn ñi dañ koy def ngir soxor. Moo tax moom la Yàllaay wax fii ne wa ma tafarraqa wuute wut allazina gaa ñi nga xam ne utul jox ne leen alkitaaba téere ila min ba'di ma jaatuhumul bayyina, lu dul gannaaw ba leen lay wi ñëwee ba leer nañ ñi. Xam nga gis nga xam na yahood yoo xam ne buñ gisaan yonent Yàlla Muhammad dañ daan wax ne ko yonent Yàlla Muhammad, yow ni ma la xamee ak ni ma xamee ne yow yonent nga ak ni ma xamee ne alquran la Yàlla wàcc ci yow, mu ne ko xameehuma ko sama doom yi ne maa leen ko jur. Ndax ñu ne doom yaay rek moo mën a xaasu ne ceey bayam, yaay rek moo mën a xaasu ne doom kii mooy bayam, waaye bay sax mëntu xaasu ne kii sama doom la. Kon nag moom foofu la doon waxee. Moo tax mu ne ni ma xamee yonent bi nag ci taarix ak ni ma ko jàngee ak ni ma ko xamee, bi ma ko gisee leer na ma ne kii mooy yonent bi, leer goo xam ne sama doom yi sax xameehu ma ne ñoom ma noonu, xameehu ma ne noonu maa leen jur. Kon ñoom xamoon na yonent Yàlla Muhammad, waaye gis nga biñ ñëwee ñenn ñi weddi ko. Lu tax? Pour añaan. Ndax xam nga Abu Jahli ki ci gën a kàccoor, gaa yi mos nañ koy kepp benn bés di ko laaj na ko waaw, dañoo bëggoon nga wax ñu dëgg te bu ñu fen, Muhammad dëgg-dëgg loo ci xam? Mu ne ku màndu la, ku baax la, te jàpp naa ne diinaam ji dafa baax, waaye dëgg-dëgg nag arrangé wuñu, parce que xam nga ne kat suñ nguur yi duñ ko wàcc bokk di ko jox Muhammad. Waaw, suñ nguur yu neex yi ñu wàcc ko di ko jox Muhammad duñ ko def. Waaw, ñoom kon loolu nga xam ne ñoom wàcc seen nguur yi moom lañ jàppoon, te ndeke xamuñ woon ne suñ toppoon Muhammad dañ caabee nguur. Seetal Babacar tey, seetal yonent Omar, seetal Osman, fu leen nit tuddee liñ leen di ñaanal ak xéewal yi nekk ci àjjana kenn xamul mu toll. Waaye kañaan googu moo leen jàpp ak rëy ga ba tax lañ mënuñ caa jëriñu. Kon ñu dem, moo tax mu ne wa maa tafarraqa tàqali koo wut laa wax alasina gaa ñi nga xam ne oto joxees na ne ak kitaaba téere ilaa min baadi ma jaat humu ludut gannaaw ba mu leen ñëwalee al bayinatu layu bir wa muy alquranul karim, al bayinatu yonent Yàlla Muhammad ba mu ñëwee bañ gis ko lañ ko weddi. Waaw, te kat wama umiru digalee sul leen laa wax, digaluñ leen ilaa li ya'budu lu dul nañu jaamu laa Yàlla. Yàlla lañ leen digal mooy jaamu Yàlla dong, lenn lu Yàlla digalul leen ko mooy jaamu Yàlla. Nee na woon ci alquran ci aaya ci gannaaw maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni, kaw suuf Yàlla nee na leen fi tax a ñëw jaamu Yàlla du leneen. Bu dee war sax mu ne man maa ko gàddu, maa koy joxe, man maa koy jox sama bopp. Gisoo li leen xamal ne war sax Yàlla koy joxe. Léegi léegi nii tisbaar gi li ma tardeel aw 10 000 wuñ, aw 10 000 francs wuñ ma doon may, wuñ ma doon jox moo ma tardeel tisbaar. Nga xam ne ba may bàyyi ko sama kër seen tuuma ko, waaye damaa ñëw rek fekk ko toog, ma ñëw mu ne ma yow laa doon xaar, ma ne ah, mu ne fa am lu ma bëggoon nga bindal ma ko, mbind ma moo ma tardeel kat. Ba ma ko bindee mu ko ci aw 10 000 jox ma. Nga xam ne war sax ci loxol Yàlla la nekk, nekku ci loxol kenn. Koy boo daal jaamu Yàlla li nga war a def nga def ko. Ah, liggéey nag Yàllaa ko santaane, liggéeyal moom it liggéeyal li nga war a def def ko, liggéeyal, waaye nag na nga xam ne war sax moom ci loxol Yàlla la nekk. Mu ngoog moo tax mu ne wamaa umiroo digalee sul leen ilaa liya'budoo lu dul nañu jaamu laa Yàlla, moo li si na ñuy way sellal la ñeel Yàlla a diina diinaam ji laa wax, ñu sellal ko. Sellal diina ji nag mooy ñu fexe ba buñ bokkaale ak Yàlla. Wana faa a ñu nekk ñu jub, baatu xuna faa a jeng lay firi, waaye da ngay jeng mbon jëm ci njub. Moo tax boo bëgg a noppal sa bopp ne xuna faa ñu nekk ñu jub rek. Waaw, xuna faa hanif yonent Yàlla Ibrahima lañ ko joxoon. Yonent Yàlla Ibrahima moom lañ joxoon diinu hanifa. Diinu hanifa mooy diina joo xam ne lépp luy mbon du ko jege. Ibrahima moom lépp lu bon fa ko boxoon. Yonent Yàlla Ibrahima nangu te jaamu xërëm. Moom ba mu juddoo nekk xale, gaa yi di jaamu ay xërëm ak caaxaan, booba kenn yónneegu ko la commencé moom di lànk, du nangoo jaamu xërëm. Ñu koy jaayloo ay xërëm nangu koo jaay, wala su koy jaay bu ñëwee day wax ne ana koy jënd loo xamul njëriñ lii, ku koy jënd yow da nga jënd lii nga xam ne baaxul, lii du lekk, lii du naan, soo ko ñaanee du la huyu, bu la neexee nga pes ko fañ ko xeenu di ko wër, loolu kenn da ko jaam. Waa ji da ko demal.
Jënd ma mu jàll ci keneen koko du jënd. Faaye la wër ba ngoon jot ba mujj gi dañoo ñëw ci Ibrahima bayam na ko kat yow kat asara mu ne ah, mu ne ko gis nga Ibrahima mii feeg mu ngi lay jaayal lu daa mu ne ko dara du jar, sa Yàlla yi la nekk di sowoote loolu moo dégg naa Ibrahima bayam du ko jàpp boobu mu ngi nekk xale ngulli ko ngulli ba muy bëgg a dee, mais du ci dara. Bu génnaatoo dem di jaayi lam doon wax laay wax. Moo tax gis nga ba ñëwee fekk xërëm yi yàqu, dañ ne fatta samihna fattan yuskuruhum, baatu yuskuru foofa mooy ku leen di xëyibal. Boobu duñu wax tudd de, dañuy wax ne ku leen di xëyibal. Moo tax gis nga ci maanaay alquran yu lëmu yi loolu ci la bokk. Am nañ benn xale bu koy tudd, déedéet, am nañ benn xale bu nekk ci dëkk bi daal di soboote Yàlla yi. Waaw, xale booba daal la yaakaar ne moo def jëf ju ñaaw ji, moo tax ñu woo Ibrahima pour sonal ko. Moo loolu nag mooy xaniif. Xaniif mooy lépp lu bon moom dafa jeng bàyyi ko fa jëm ci lu baax. Léegi nag soo bëgg a noppal sa bopp looy wax? Kon da ngay wax ne xaniif far mu nekk diina ju jub rek, noppal sa bopp. Dégg nga? Moo tax mu nga li seen a ñuy way sellal laa wax la wa ñeel Yàlla ak diina diinaam ji hunafaa ah ñuy way jub. Moo tax gis nga sax borom jala mi naan mustaqimina, mustaqimina ala diini Ibrahima wa diini Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lu tax muy diine Ibrahima di diine Muhammad? Yàlla moo waxoon yonent Yàlla Muhammad na ko ittabi millata Ibrahima hanifa. Nee na ko booy topp yonent yi bëri nañ de, yónni naa lu man 300,000 yonent ak lu teg, wala 100,000 yonent ak lu teg, waaye soo toppal ma Ibrahima. Moo tax gis nga diinaay Ibrahima dafa takk rip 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 ci diinaay yonent Yàlla Muhammad, fa takk rip ci Ibrahima. Ndax lu tax? Kaaba gi Ibrahima ñi ko tabax ci la bokk. Ngoy siyar foo Ibrahima alqawaahida min al bayt moo ko def. Gis nga manasikul haj gi ñuy def lépp luñ ciy def rek Ibrahima def na ko. Biñ ñëwee sax Yàlla fa ko di nga ni Ibrahima doon xajee Màkka ga noonu lañ toppee di ko xajee Màkka. Lam sànni woon jamra moom lañ def, rey xar ba mu doon rey ba mu rayoon waroon a rey Ibrahima, loolu mooy hëdd yi tey ba léegi dañ koy rey. Kon gis nga diina yonent Yàlla Muhammad daanaka dafa copier diina Ibrahima ànd ak moom. Lenn lu tuuti rek ngay dem ci ay xatte yu sew yoo xam ne ndax ñoom seen diine yi bu njëkk amutoon yenn sariya yi, yenn sariya yi xamu ko woon, amutoon yenn sariya yi, ay ku njaaloo dañ daan caw ak ku nangam naa yooyu diine yu njëkk yooyu amu ko woon. Ndax diine yu njëkk yi dañ daan takk nikaaw uxti dafa daganoon, takk sa rakk, waaw, ko bokkat benn ndey nga takk ko, waaw, koo xam ne danga naa bokkat benn bay nga takk ko, yooyu yëpp dafa daganoon bu njëkk. Naan sàngara dagan, waaw, yooyu am na att yu bëree bëri daal amutoon. Loola it ci jamono yooyu amut, waaye yi ci ëpp nag ci xeeti ahmaal yi ci jaamu Yàlla yi ba ci julleeg la ci aju. Ndax yonent Yàlla Ibrahima moo njëkk a julli tisbaar, ndax biñ ko sànnee ci safara yi ba mu génn ci biir safara la mu njëkk a def mooy jullil Yàlla ñeenti rakk pour sante ko. Kon moo njëkk a julli tisbaar moom yonent Yàlla Ibrahima. Kon Ibrahima bëri na lu mu def loo xam ne tey ñu ngi ko cee roy. Gis nga tabaski, boo demee ci tabaski Ibrahima lañ ciy roy. Tabaski tey ku am xar dang bu tabaski jotee fu ne heure bii nit ñëpp a ngi waajal seen xar yi pour tabaski. Tabaski pour lan la? Ibrahima. Ibrahima ak kan? Doom ja Ismaïl. Kon ñëpp a ngi koy waajal. Kon gis nga foofu itam diina ji man ngaa wax ne gis nga ni mu fa toppee ki nga xam ne mooy Ibrahima. Moo tax mu ne nag ala diini Ibrahim wa diini Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa yuqiimoo ñi taxawal laa wa asalaata julli. Moo tax gis nga bépp xeetu jaamu Yàlla boo ko defee tu julli bokkut ci du baax. Waaw, maam Adama moo njëkk julli julli suba. Maam Adama moo njëkk julli julli suba. Maam Adama moo njëkk julli julli suba. Kon yonent yëpp julli nañ. Julli yee nag xëy na julli goo xam ne julli sant Yàlla la, waaye du julli goo xam ne Yàlla fa leen ko waral. Ñun nag suñ julli gi fañ ñu ko waral, ñoom ay julli sant lañ. Yonent Yàlla Adama moo njëkk julli julli suba. Yonent Yàlla Ibrahima moo njëkk julli julli tisbaar. Yonent Yàlla tàkkusaan ku ñuy wax yonent Yàlla Yunus moo ko njëkk julli. Wala yonent Yàlla Muusa, déedéet, yonent Yàlla Yunus moo ko njëkk julli. Timis yonent Yàlla gexe, yonent Yàlla Iisaa moo ko njëkk julli. Iisaa, waaw, moo njëkk julli timis. Ñu ne lu tax? Dañ ko doon bokkaale Yàlla, di wax ne Iisaa Yàlla la, Mariama Yàlla la, Yàlla di Yàlla, muy ñett. Mu julli ñetti ràkka wala boog ñetti ràkka def ko muy timis, weddee ko loola, na leen déedéet, ki may julli nii man moom laa gëm, kooku mooy Yàlla, waaye man duuma Yàlla, waaye Iisaa du Yàlla, yaayam nekkut Yàlla, Yàlla di Yàlla, déedéet, Yàlla jenn rek ka fi nekk. Ñu ne mu julli ñetti julli yooyu. Kon gis nga kon li muy tekki rek mooy yonente bu ci nekk rek jaar na ci julli. Ñu ne nag Moussa moo njëkk a julli moom gexe, ndax ba mu labalee ba yonente kii Firawna, ñu ngi ko labal ci waxtu tàkkusaan jëm timis. Balaa ñoom ñuy génn ba nga xam ne nii histoire bi jeex na, booba timis passé na, muy dugg ci gexe.
Moom it mu génn julli Yàlla ñeenti rakka yu tudd gexe, mu sante ko Yàlla. Kon mu ngoog. Moo tax mu ne wa yuqiimoo, li ma bëgg a wax rek muy julli dafa am solo, bu ko kenn sàggane. Julli lu ñu war a fonk la. Wa yuqiimoo, ñi taxawal salaata julli laa wax. Wa yootoo ñi génne asakaata asaka. Wa saalika, loolu nag laa wax, diinul qayyima. Waaw, mooy diina ju jub. Diina ju jub daal mooy gannaaw ba nga waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah rek nga teg ci wa iqaami salaa. Rek ñu ne déedéet, mu ne wa itaayi sakka. Ñu ne rek mu ne déedéet, mu ne wa sawma ramadan. Rek mu ne wala hajjil bayt ak haji màkk. Yii yëpp mooy composé wu daje diina qayyima mën a xam, waaye benn bu ci manqué du baax. Moo tax kuy julli jullit nga, ku dul jullit du huroo jullit. Nañ la wutal beneen tur. Moustapha Guèye daan na ko wax, mu ne kuy jullit jullit nga, ku dul jullit du huroo jullit, nañ la ci génne, bokk la ci. Ab société boo fa demee mu am ay sarta yi caay boole nit, dangay def sarta ya, soo ko defee nga mën caa bokk, waaye soo ko defut bokk la ci. Loolu moo am. Julli nag du julli rek de, woor ca la bokk, boo ko defut bokk la. Xaj Màkka ca la bokk, soo ko manee te defu la ko, manqué la nga ponk yi ci diine yi, ndax ponk yi juróom faaw nga matal ko yëpp boo ko manee. Yal na Yàlla may ñu kàttan luñ ko matale. Ñi ngi góorgóorlu, yaakaar naa nag ñeent ya moo gën a bëri. Waaw, ñeent yi moo gën a bëri ci ñëpp. Sama classe gi ñeent yi lañ man, sama classe gi liñ mën a ko mooy ñeent yi. Def nañ shahadatu an laa ilaha illallah, Yàlla dimbale nañ ci. Ñi ngay góorgóorlu ci julli, baax na wala baaxul, waaye ña ngi caay góorgóorlu di nas nasi, Yàlla dimbale nañ ci. Asaka, sama classe gi ñu ko ci man bëri bëreegut, man xam naa li ma ko génne ci sama dund bëriwul, donte génne naa ko nag ay yoon. Asaka moom it ca la bokk, waaye nag bu mujj bi, mujj bu saw weer koor bi, gis nga moom it ñu ngi cee nas nas, Yàlla dana nangu, am nañ ci yaakaar. Waaye nag aj Màkka moom fa di ponk boo xam ne moom dafa diis lool, ndax ci jamono ji koppar yu bare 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 bari te daje. Xam nga koppar moom man nga koy am sax, waaye daje gi mooy problème bi. Waaye koppar yu bari te daje ak wér-gi-yaram mooy daje nga doog a mën a dem xaj Màkka. Loolu nag Yàlla na Yàlla yombal ñu ko, ndax ku ko Yàlla yombalal rek mu yomb ci barke Alquran karim. Ah waaw, Yàlla boole ci.
Te dagan, te dagan. Alal ju dagan boole ci, te dagan, xaalis bu dagan.
Ah, xaalis bu dagan, waaw, mu ngoog, waaw, ak xaalis bu dagan, mu ngoog, mu ngoog, ak xaalis bu dagan, waaw, mu ngoog. Kon nag koppar yu bëri te dagan, kon loolu nga bëgg a wax, koppar yu bëree bëree bëri bëri te dagan. Jërëjëf. Am na ñu wax ci téere yi ñu ne su nit ki di xajee te xalal jëm dut xajee, dégg nga de, daganut, bu ñëwee di wax labbayka, fañ ko wax na ko laa labbayka, yow nga kenn du la xuyu. Am na ñu weddi loolu nag, am na ñu wax ne déedéet, julli ak jullee ko gën a foor. Te téere yi fañ wax ne nit bu doon julli ci biir julli gi, soo sàccee ci biir julli gi, ñu ne sàcc bi nga sàcc ci biir julli gi daggu yàqu sa julli gi, ñu ne da ngaa def lu ñu xaraam ci biir julli rek. Ñu ne kon bu fekkee da ngaa jël xalal ñooy, maanaam fatwa la rek, ay borom xam-xam yi ñoo ci fatwa. Xam nga fatwa moom bu xasee bu beeku, kenn ku ne da ngay indi sa xalaat. Ñu ne kon nit ki bu xamoon xalal ji, même bu xalal ji daganut, mu dem xajee ci Màkka, duñ wax ne aj gi nanguwut, dañuy wax ne moom aj xalalam ji xaraam na, lim ci def baaxut, waaye du tee xaj gi mu xaj moom Yàlla dana ko nangu, maanaam Yàlla dana ko ci defal tiyaabu. Loola moom boo demee araawu borom xam-xam yi seeni gis-gis lañ rek, ñu ngi ko jàppee ci noonu. Xam nga tey boo soloon manaanu xariir, manaanu xariir sol ko julli dafa xaraam, sàcc dafa xaraam. Waaye manaanu xariir tey li muy xaraam xaraam xaraam, nit bu ko soloon julli duñu wax ne sa julli gi baaxul, dañuy wax ne julli nga sol lu xaraam mooy def nga bakkaar. Boo doon julli ba ci biit nga wilaan mi ne rotle ab 50 000, nga daal di ko ruuxu ñor di def sa poos ci biir julli gi, ñu ne teewul ba julli, julli gi baax na, sa julli gi baax na, waaye nag def nga lu araam, mooy yow li nga def araam na. Loolu nag boo demee ñenn ñi ci la ñuy jàpp ne xalal xanaa lu dul ñaari xalal yi, ñaari xalal yi moom dañ koy seppi toujours. Xalal yi mbaam xuux, téere yi duñ ci maslaa, dañuy wax ne xaraam na ittifaqan, kenn du ko nangu, loo ci def Yàlla du ko nangu. Xalali sàngara xaraam na ittifaqan, Yàlla du ko nangu. Waaye fa am yeneen xeeti xaraam yoo xam ne nag, yeneen xeeti xalal yoo xam ne xàggut fii, ay xalal li misig ak xalal li nangam nangam ak yooyu, moom xàggut nag ci xaraam googu ba nga xam ne tey bu ko nit dajale woon ba dajale ko tuub, tuub ne man kat fi ne tuub naa, wax dëgg Yàlla bëggatumaay def lu bon, damay dem xaji Màkka, buy xaj Màkka Yàlla da koy nangu. Ndax dañoo wax ne tuub dafa am solo, ndax lu tax tëj bu maa xabloo. Kon loolu it ñu ciy bàyyi xel bu baax, di nangul nit ñi nag seen tuub day am solo it nag. Waaye comme la kii doon nettali ci imam ba rek, imam boo xam ne xëy na nekk na ci gox, di def yenn melokaan yi, ñu dem ba ca kanam mu tuub, am na xam-xam, ñu fal ko ca jàkka ji benn, waaye mu ne moom du ko jiite ngir la muy gis, la mu gis xamaloon imam ba. Déedéet, xanaa tuub newu fi bon, tuub newu fi.
Saaba yi yëpp fañ nekkoon ci ay diina joo xam ne du diine, ñii naan nañ sàngara, ñii njaaloo nañ, lu ne dugg nañ ci, ñi xëy tuub. Al tu l'islam dafa ne al islaamu tajjubu ma qablahu. Nit ku ne boo xasee tuub la nga fa nga doon lañ lay seetee. Bu tuub ga dëggoo nag jeex na. Fekkee da doon njaaloog di naan sàngaraak lu mu mënoon a def, bu xasee tuub dugg ci diine ne léegi bàyyi na loola yépp, lislaam dootu ko xoola. Xam nga lu ci tegtal ci suuf sën ba lay ne ñi faa xappi mbalit di fi sappi ay puub, kenn du fa julli. Bés buñ ko balee ba mu set defar ko jàkk, boo jullee mu lu du baax, ah baax na, buy bay dem julli buy baax. Kon donc noo doomu aadama it noonu la mel rek. Kon bu tuubee Yàlla da koy nangu. Te nag boo demee ci histoire da nga gis ay jigéen ji, jenn jigéen ci histoire nee nañ jur na lu mat juróom-ñaari waliyu. Ñenn ñi ne déedéet, juróom-ñaari anbiya la jur ci banu Israila. Te jigéen ji la waral mu jur loola, jigéen ji dafa taaroo woon ba jigéen àdduna yëpp di ko bëgg, muy jaay boppam. Bu xëyee day defar boppam ba mu jag, toog buntu këram. Bu ñëwee xaalis bu seer lay fayat, xaalis bu seer lay fayat. Góor ñi di ko rang, ñenn ñi xam xaalis dafa dem. Benn bés benn nit Yàlla jaar fa, moom daal ba mu cet batoo ndaw si, affaire bi dafa mel ni xol ba la jam te nit Yàlla la. Waaw, ba mu xoolee cet batoo ndaw si, leer ndaw si bi mu ko duggee daa mel ni xol bi la jam, mënut a téye boppam rek, jàdd comme ñëpp dem ci ndaw si. Ba mu demee waxtaan ak ndaw si, ndaw si laaj ko la mu koy laaj, mu ne ko d'accord, daal di dugg ba ci dugg ak moom ci biir néeg bi. Bi mu duggee ak moom ci biir néeg bi, ndaw si futteeku, simmeeku ba àgg ci kaw lal bi. Waa ji di simmeeku, simmi mbubb moo gudd mi, simmi ma ci tegee ba commencé ba dara desul lu dul bi rek, li ñuy tuddee leeru suñu borom daal di ñëwaat wala si ko ndeysaan, parce que ku baax la, seytaane ko bëgg a man rek, leeru Yàlla ñëw xettali si ko. Bi leer gi duggee ci moom rek ndeysaan mu commencé toog di ko di lox naan kar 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 kar, ñàkk tooy xat. Ndaw si ne ko waa dangaa dugg góor baadu, ñëwal yow laa di xaar. Mu ne ko dëgg dëgg jéggal ma, waaw dëgg dëgg jéggal ma, jéggal la ma la jox noonu. Mu ne ko jéggal naa la, jëlal. Daal di bàyyi ndaw si fanaan guddi googu ba set mënut nelaw, di xalaat nit Yàlla bi lim def. Lu tax kii man maa ngi nekk nangami xat ci li bon lii ci laa nekk, moom benn bés kese la ko bëggoon a def, Yàlla yedd ko ci lim doon bëgg a def ba tax muy lox lox yi, man nag man nan laa war a def. Xam tuub ci la ndaw su doxee tuub, tuub commencé di sellal di sellal di sellal ba ca kanam mu ne daal borom kër laa bëgg, waaye paa bi laay wëri, paa bi laay wëri, paa bi ko defoon loolu, mu ne moom laay dem di wëri. Kopp nag di wër dëkk yi, fu mu laajte rek, fu mu laajte rek ñu ne ko ma ngi ca kanam. Wax nañ ne kere ba mu gisee paa bi fa dee. Kere ba mu ko gisee paa bi daal bi mu toogee ci sées bi nii, ndaw si ne asalaamaaleykum, mu xàmme ko, moom la daanu xam sedd ba, parce que xam na ne boo moytu du mucc. Waaw, ragal xam sedd bot, sedd bot. Mu ne ah ndeysaan lii de yéenewuma ko. Ndaw si ne lii de yéenewuma ko, kii laa yéene woon ci kaw suuf. Gis naa ne fi ne ni bari na fi ay imam, bari na fi ay ustaas yoo xam ne duñ tus, ku ne jaar na fa, waaye kii laa gëm ne moom mooy ku baax. Ma bëggoon nag comme tuub naa dugg ci diine, ma bëggoon mu nekk sama borom kër, waaye gis nga ne Yàlla dogal. Daal di laajte ana ku bokk ak moom daret, ñu ne ah am na fi mbokkam moo xam ne moom moo bokk benn daret te ku baax la, xam naa kilifa fis rek, waaye moom it ku baax la. Ñu ne kooka ba mu sëyee ak ndaw sosa, ndaw sosa ba mu sëy jur nañ juróom-ñaari anbiyaaw. Xam na ñu wax sax ne juróom-ñaar fukki anbiyaaw ci banu Israël jur na ko, te ay nit ñu baax, ay waliyu la, te foofu la jaar. Kon tuub dafa am solo. Nit ki lu mën a def ci lu mbon, bu xasee tuub Yàlla da koy jégal. Ah ka waxoon bàjjan, doomi bàjjan ba da ngeen a dégg bu saaxu di ko wax, ka nga xam ne doomu bàjjanam rek la noboon, bëggoon ko lool, fu ne mu jaar ak moom, fu ne mu jaar ak moom, fu ne mu jaar ak moom, ba bés jot dama bàjjan ba mu amee problème ñëw ci moom di ko laaj si xaalis, mu ne ko du ma la ko may, du ma la may, nga may jox sa bopp rek ma sëyee yow, su ma la ko joxee doog la koy may. Gis nga kooku bañ demee fee xisee bañ ko toppee. Kon tuub gu dëggu moo am solo. Donc nit boo nekkee moom mu tuub di dëppaa ci diine lam doon def, waaye suulal ko ko nag, bu ko sax xalaatati di ko wax, te xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala jéggal na ko. Loolu lañ bëggoon a doole ñu dellu. Ina la seen naka gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ laa wax min ahlil kitaabi ca ahlul kitaab, Wal mushrikiina ak mushrik yi muy ñuy bokkaale Yàlla. Yàlla nee na ñoom ñëpp laa wax fi naari jahannama la ñuy dugg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ah, fii de Yàlla daf ne xaalidiina fiha, dañ fay sax. Donte na da nga dem ci borom xam-xam yi ñenn ñi naan safara day gent ak du gent, waaye daal bari na ay Yàlla wax ne xaalidiina fiha de. Xaalidiina way sax la ñuy doon laa wax fiha ca safara, duñ fa génn mukk mukk mukk. Xuluduhum fiha. Buur nee na ulaayika ñooñu laa wax sarul bariyati, ñoo nga ci la ma la waxoon di sarul bariyati ñoo gën a yées ci mbindeef yi. Yàlla nee na boo bëggee gis ku wi ñi gën a yées ci mbindeef yi, ñu ne amu ne ñaar rek la. Kan ak kan? Mu ne kenn ko mooy ahlu kitaab, ñaareel bi mooy mushrik, ku bokkaale Yàlla ñoo gën a yées ci mbindeef yi. Loo ne mën nañ ko def ci mbon. Yàlla nee na ulaayika ñooñu laa wax humu ñoom sarul bariyati ñoo gën a yées ci mbindeef yi. Ina la seen naka gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ laa wax wa amiloo te ñuy def asaalihaati jëf yu baax yi, ulaayika ñooñu humu ñoom laa wax xayrul bariyati ñoo gën ci mbindeef yi. Gis nga moo taxoon may la saar wi dafa doy waar. Waaw, xam naa secret ba nekk ca li ilaafi Quraysin moo ci nekk. Léegi-léegi Yàlla dafa am yu muy nëbb dugal ko ci biir secret, muy mbóot mbóot ci biir mbóot. Wala saar yi am na mbóot mu rëy, dem leen ngeen gëstu ji ko. Waaw, ndax lu tax sarul bariyati ak xayrul bariyati moo fi nekk. Waaw, Yàlla nee na ulaayika ñooñu humu ñoom laa wax xayrul bariyati ñooy ñi gën ci mbindeef yi. Jazaa'uhum seen fay inda rabbihim fa seen boroom la nekk. Yàlla leen di fay. Ana lum leen di fay? Jannaatu adnin ajjanaay sax moom la leen di fayee laa wax. Tajri ajjana yoo xam ne dana daw min tahtihaa ci suufam lan al anhaaru dex yi. Xaalidiina way sax la ñu doon fiyaa ci ajjana ja abadan, faaw sax goo xam ne dootoo génn. Ah, xaalidiina fiyaa abadan. Buur nee na radiya gërëm na laahu Yàlla anum ci ñoom, Yàlla gërëm na leen. Lu tax? Dañoo topp Yàlla ba dee dugg àjjana, Yàlla dugal leen àjjana gërëm leen. Waaye ñoom itam de war a du gërëm nañ xanu ci Yàlla de. Ku dem àjjana da nga rus. Waaw, loola leen dal, ku dem àjjana da nga rus. Yàlla dana faya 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 ba nga xam ne yow mii àjjana jii ñu dugal la ak ni mu neexee, xéewal yi nga ci def du loo defal Yàlla, ci mbaaxam rek la la ko Yàlla defale. Zalika loolu àjjana jooj ki caay dugg mu ne liman ñeel la jaam ba nga xam ne xasiya ragal na laa wax rabboo boromam, ki ragal boromam moo caay dugg. Soratu silsaali nag dañ ko wax, dañ ko wax soratu zilzilati, mooy saaru ringi-ringi, rumburement de terre, rumburement de terre, te suuf si toog rek di rëg-rëgi. Léegi-léegi Yàlla nattoo ko ay réew, waaw, yoo xam ne da ngay toog rek, xam nga tubaab moom Yàlla fa leen may dañ xam doole bari ay pexe, moo tax léegi-léegi Yàlla di leen teg natt yu diis a diis. Pexe yi xam mooy léegi-léeg nga dégg ñu ne gañe nañ sibitu, léegi-léeg nga ne feebar yu bari ñu ne gañe nañ ko. Boo gañee te nit ñi dañoo war a dee, Yàlla jaaree ci beneen buntu. Moo tax gis nga réew yooyu nga xam ne ñoom dañoo gañe yenn feebar yeeg loolu ñu gañe ko, fa la rumbur mbaa teer yi di bëri, volcan yi fa la gën a bëri. Toog rek safara ci tàkk, toog rek bâtiment toog rek tàkk, ndeke mi ngi nekkoon ci suuf benn volcan tàkk rek, waaw, lakk lu bëree bëri, doo xam safara suuf muy bàyyi ko. Ndax Yàlla dafa am lu mooñaaleel suuf, xalaqal mawta wal hayaata. Yàlla nee na damaa bind dund ak dee, moo tax mënut a ñàkk. Te yëgal bu dee xamutoon, waxuma la waaye dund ni mu naqadee ak ni mu xatee ak ni mu bëri ay jafe-jafe, fekkoon dee xamut, konoon problème am. Nga dem ci kër goo xam ne nga fay fekk maam mataaraat bàyyi ak da daañ lekkante mër ci suuf si. Seeta fu ne bàyyi dee nañ, maam yi dee nañ, doom yi rek ñoo fi nekk ak sët yi, kër yi xamatuñ fuñ dëkk, ñu ngay bëgg a lekkante. Kon nag bu fa seen maam yi ak seen maam mataar yi nekkoon fu ñuy jëm? Bés bu la ngeen dégg ci bu nawet jotee ñu naan baykat baag sàmmkat ba ñu ngay reyante. Léegi-léeg nga dégg ñu ne ñaari doomi ndey fañ doon xëccoo ci suuf sa reyante. Waaw, bu fa seen bàyyi ak seen maam mataar yi nekkoon na kon fuñ jëm? Moo tax kon des solution la, des solution la. Donte Yàlla léegi-léeg moom buy defar day niroo yàq, loola tax dee ci la bokk, defar yi nga xam ne day niroo yàq ci la bokk. Mu ngoog silsaali, mu ngoog boo ko seetee wa adadu kalimaatiha, limi ay baatam moom suratu silsaali 36 baat la laa wax, baat yi 36 la. Wa adadu hurufiha, limi ay xarafam 156 xaraf la. Boo ko multiplier par 10 daf lay jox 1560. Kon suratu zilzaali buñ ko jàngee bu jeexee dañuy am 1000 tiyaabo yu tegal 500 tiyaabo ak 60. Waaye lii rëy na de, ak saar woo gàtt bii rek te xarit ñëpp a ko mokkal. Samba yaa ngi muñ de, yow xam naa mokkal nga ko. Gis nga yi may wax nag, waxuma ma jàngale ko fi ngeen dem teg, bu ngeen demee kenn ku ne léegi-léegi mu seet ci dara, ndax tiyaaba ji daa bëri de. Kuñ fi waxoon na la marché bëri boo fa yelwaanee da nga am nangam suba, gaa yi yëpp lay xëy yelwaane yi. Bu dee taalibe yi, bu dee ñu dul taalibe yi, wax naa leen ko ca ba fi gaa yi waxee ca bourse familiale bi. Man ba ma yéex a dem dama fekk paa yi yëpp ngi rang, ma ne paa yi de tey moom seen tànk yi métti yi fàtte nañ ko. Gaa yi wax na sama tànk yi métti lu ne ñu lay, waaye keroog bourse familiale ba de kenn waxul loolu. Gaa yi ku xëy fekk nga ma ko topp. Donc kon nag bu ñu Yàlla diggee ni saar bi buñ ko jàngee moom silsaali ba mu jeex daañ ci am 1560 ci ay tiyaabo. Dëgg dëgg war nañ cee njëkkante. Ku ko mokkalu toon sax war ngaa góorgóorlu jàng. Waaw, saar wi di soratu silsaal tartibu nu soliha mooy toftale ak wàccam 93 la. Booy lim saar yi soratu iqra mudassiri tegee ci ba kerek ñi mu wàccee noonu mu ngi tolloog 90eelu saar ak ñetti saar ci wàcc bi. Waaw, soratu silsaali wala zilzilati saar la woo xam ne boo dalee ca soratu Baqara wala soratu Fatiha ba kere ngay àgg ci silsaali yaa ngi am 99. Ah, tur bi rëy na, xam naa loolu tax nag yonent bi moom it wax ci lim fi wax 99 yi moo tolloo tur Yàlla yi. Yàlla yi ñu ne 90 tur la xam ak juróom-ñeent moo ñëw nag ñu saxal ko ci alquran ak sunna. Boo boolee li ñëw ci alquran ak sunna loolu la. Waaye boo ñëwee ci sunna da nga fa fekk ay tur Yàlla yoo xam ne ñëwut ci asma 99 yi, ndax muyassiru yaa muyassiru. Boo demee ci wirdakat yi dañuy jël yaa muyassiru muy tur bu baax ñu koy jëfandikoo, te boo demoon ci 99 yi doo ko fa fekk, ak yeneen yeneen i tur yu mel noonu. Te boo demee ci wirdakat yi sax da ngay fekk tur yu bari yoo xam ne yu xama xam solo la, yoo xam ne yow bu ñu ko waxee rek doo ci am dara looy xel yaar, te tur yooyee da ngay gis ñu ne ci tur Yàlla yi la. Moo tax kon da ngay dëppaat ci alquran lam la waxoon ne dégg nga asamaan si ak suuf si yëpp bu ñu ko defoon mu nekk ëlwa, ñu jël géej gi def ko muy daxaa, jël garab yëpp def ko muy xalimba, di bind tur Yàlla yi maa dafidat kalimaatu rabbi wala jixnaa bi misli madada. Yàlla nee na même bu ngeen ko defoon multiplier sax, ñu dem géej gi def ko multiplier ko, dem ci garab yi ñu multiplier ko, suuf si asamaan si ñu multiplier ko par 10, ñoom ñëpp ñu def ko daa daay bind tur Yàlla yi ba pare te duñ jeexal, te yëpp dana jeex. Kon foofu lay delluwaat. Moo tax nag ma ne 99 yi tur yi la tolloon 80. Moo tax saar yi nag yonent bi wax ci lu bëree bëri ci ay ngëneel. Waaw, ndax nee na silsaali wax naa la ko léegi, nisful quran la tolloon. Boo jàngee suratu silsaali nisful quran la jàng tolloo. Benn yoon rek boo ko jàng mi ngi mel ni xaaj nañ téere bi nga jàng genn wàll gi. Misaal mi mooy dalee nga suratul fatihati ba ñëw suratu Mariam, nga dellu jàngaat ñaari silsaali nga dalee Mariama ba kere ngay ñëw naasi ti ñaari saar yu gàtt yi. Du taar yu moom nga jàng, waaye tiyaaba ju toll ku ko toog ku ko jàng la la Yàlla, ndax Yàlla mën na loolu di. Gisoo connexion bi ngay jënd démb, boo koy jënd ñi lay dagg par tuuti, nga koy jënd par 1000 francs ñu defal ko ay junne, te kat 1000 même 1000 francs la. Waa doomu aadama bu ma nee loolu Yàlla warut koo man. Benn 1000 francs moom ngay dem jënd crédit def ko ne connexion la, ñu la koy dagg par nangam nangam nangam, defal la ko 200 wala 200 bi di 200, nga del dem jënd ñaar 200 ñu yëkkati ko multiplier ko ba muy 2000, te kat nit a ko def. Léegi-léeg 200 yooyu sax bu ko neexee boo ko jëndee mu multiplier ko par 2000 francs, lu ci sa yoon. Ba pare dolli la ci def mayaat la ci ay raison sax ci suuf ay bonus. Waaw, Yàlla man nit man loolu, Yàlla manut moom it nga jàng suratu silsaali ñaari yoon ne mu ne nangami tiyaaba la nit ki war a xam ci kaamil bu may la ko ci silsaali. Su ko defee ba pare ku koy wax na ko lu tax nga def ko, kenn du ko def, ndax moom ko am sañ-sañ la, moom dafa am ci ak sañ-sañ. Moo tax yooyu bu ko kenn di weddi dañ koy gëm, waaw, ndax Yàlla mën na ko. Faalu li maa yurid. Waaw, sëñ bi waxoon na ma ko, sëñ bi ba sama doom bi gaañoo ma tàggan man ah moom laa la tuddee woon de, Sëriñ Modou topp, moom laa la tuddee woon de, gaañoo na de. Mu ne ah loolu de sant ci Yàlla sëriñ bi, ndax Yàlla moom bu defee ba pare la muy tamponné mooy kase bi muy dóor mooy faxaalun li maa yurid, du ma ko fàtte mukk. Kon ndeke Yàlla lu muy def faxaalun li maa yurid lay tàmpee, mooy tamponné, mooy maay def lu ma neex. Alaaji Maalik lu ma neex maa koy def, loo ci man. Bu dee waxee nu wolof mu ne maa tey waxee nu wolof. Aywa, silsaalee ngoog 90 saar la ak juróom-ñeent. Aywa, tartibu nusul bi wax naa la ko. Yonent bi nee na man qara'aha hadalan lahu bi nisfil qur'aani. Xam nga dama ko doon wax rek hadis baa ngoog.
Yonent bi nee na ku ko jàng dafay tolloot bi nisfil qur'aani, genn wàllu alquran. Wa man qara'aha arba'a maratin kaanat kaman qara'a alqur'ana kulluhu. Mu ne boo ko jàngee ñeenti yoon ci benn jataay daa mel ni yow jàng nga alquran tout ba mu jeex. Jàngaloo kaamil bi ma ne, waaye tiyaaba ja la la Yàlla bindal. Saar wi le Màkka la wàcc, wala ñu ne boog Madina la wàcc, fi qawli Ibnu Mas'ud wa Hatta wa Jaabir. Saar wi juróom-ñeenti aaya la. Saar wi juróom-ñeenti aaya dong la. Moom amul xisa bu bari, moo tax daanaka saar wi moom mën naa am du ñu tardé lu bari. Bismillahi rahmaani rahim. Dem naa bu yàgg de. Iza zulzilati, bu ringi-ringee laa wax, baaje baaje, bu baajee baaje. Waaw, al ardu suuf si. Gis nga la ma la waxoon na leen nag, isaa li ci ëpp lu muy ànd du ànd ak lisim de. Bari na isaa yu ñëw fële ca gannaaw. Isa samsu kuwirat, ma ne la waxoon ba mu ko firi isaa kuwiratis samsu. Waaw, kuwirat la ñuy def ta tahnis ñu sukkoon ko, waaye boo ñëwee boo fekkee da ngaa jël isaa kuwirati, su boobaa dootoo def sukkoon, da ngay kasra. Ñu ne lu tax? Ñu ne littiqaa saakinayni. Kuwirat as samsu, ñu ne kuwiratis samsu. Aywa, nga jëfandikoo fii nag, gis nga Yàlla jëfandikoo ko fi ba la ko booleen. Gis nga moo tax alquran bàyyiwul dara. Fii sulsilati moom lañ boole jogo andi, waxul isal ardu sulsilati, contraire bu bëri moom la jàngale. Kon nag Isa zulzilati, ndem ringi-ringi na laa wax, al ardu suuf si, zilzalaha ringi-ringeem yobal xiyaam. Bi bis nag moom fa garaaw de. Keroog bu defee loolu, wa axarajati dana génne al ardu suuf asqaalaha mbooleem lu nekk ci biiram. Xanaa ma firiaat ko firi maanaa ba. Waaw kay, mu ngo asqaalaha mooy mbooleem lu nekk ci biitam lay génne. Waaw, xam nga li nekk ci biir waxin la ci kinaayatu, dafa bokk ci waxin wi. Ñu ne li ko diisal, mais suuf lu fi da diisul bi, bés bu diisoon rek mu def lu tax lu wane dafa diis. Boo xeenoo mu diis, doo def lu wane ne nga diis, diis nga. Suuf si nit ñi ci suul ñëpp a nëb, kenn diisulu dara, kon diisut. Waaye li nekk ci biir la Yàlla bëgg a génn. Waaye waxin la, kuy xenu di xenu di xenu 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 ba la mu xenu foo toll di ko séen, suñ ne la diisut, boo moytu sa xel mi day laaj naan waa est-ce que kii li nga xam na. Moo tax Yàlla jëfandikoo léegi-léegi day jëfandikoo baat yoo xam ne pour xel yee tax muy wax. Waaw, xel yi lay wax. Waaw, suuf loolu mu xenu, li nekk ci garab kenn xamulum toll, li nekk ci gàncax kenn xamulum toll, ku dee ngi dem suuli, ku rawu dee ngi dem suuli. Bu ñu la suuf si diis, bu ñu la waxee ne la suuf si xoyof na, boo moytu doo ko nangu. Waaye suuf si lim xenu daaraa ko ci diisu, dara diisu ci moom, ndax Yàllaa ko bindu pour loolu. Kon asqaalaha mooy lépp lu nekk ci biiram moom la génne. Nga wax ko nag pour nit ki mën koo gën a dégg, nga ne asqaalaha li ko diisal mooy li ñu def ci biiram, ba nga yaakaar ne yow fa diis. Dégg nga ko de? Aywa, moo tax mu ne wa axrajati daal di génni. Gisoo fii sax moom, gis nga noo lu ko sa saraa bi def kunnoos. Waa xam nga kunnoos mooy ay ndàmbam, gis nga ko de, moom kunnoos la seetu ba loolu sax maa ngi wax rek. Kunnoos ay ndàmbam la wax. Wa mawtaaha, gis nga fa alqatha ala sariha. Ah, moo tax alquran boo bëggee nag nit ñi dégg ko, faaw nga xam dëgg-dëgg mantuux bi. Waaw, loolu daf laay dimbale. Waaye boo xamul mantuux bi, léegi-léeg man nga fee ne di wax a wax a wax a wax ba nit ñi sonn fi bay bëgg a dee, waaye duñ xam ne ngay wax nag. Wa axrajati mu daal di génne al ardu suuf laa wax, asqaalaha mboolem loo xam ne nekk na ci biiram, nga man koy dégg ñu ne li ko diisal. Kerek nag waqaala dana wax al insaanu nit, mu ne mu namm ci yéeféer. Waaw, nit ki weddi Yàlla moom mooy tiit ndax di mooy tiit, waaye ki nga xam ne kay dafa pare ñi dem këram loosement, lu koy jaaxal mot ka. Ah, wax naa leen, gis nga foo dégg ñu ne auto police ngaa ñëw, xam ko tiit newaloo ci njub wala ah dégg auto police rek tiit. Ah, ku newul ci njub a koy def. Mais yow sàcculoo, tere yaaxuloo, defuloo dara, boo déggee auto police ne pett ngay def. Waaye dégg auto police di kat-kati wala dégg auto police daw di làqatu, xam nga am na ñu bëri loolu lañ leen a jàppee. Police bi nettali leen na ko, nee na am na ñoo xam ne buñ leen a jàpp li leen mu ne léegi-léeg da ngay dem ne borom oto romb la, nga ne ko mu taxaw, nga ne ko seereel, mu ne balaa ngay xam ne waa ji ne ci njub, balaa nga àgg yaa ngi seen muy karkare ci biir oto bi.
Donc xam na ñoo xam ne loolu rek lañ leen a jàppee, du dara, du xam-xam, du dara. Waaw, wala am na koo xam ne nga naan ko jox ma permis bi, permis bi dootu ko bari, permis bi naan kat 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 kat, nga xam ne PS yi dara yóbbu ci. Waaw, mu leer na la PS yi nii dara ci normal. Waaw, moo tax Yàlla fii mu ne insaan bi ki tiit du nit ñi ñëpp, ndax liif ak laam jiit booy jàng ci naxwu dañ koy tuddee xaasiti sikri, di ko tuddee al jinsiya, boo xam ne jins la, nga xam ne jëmm ji yëpp, jëmmi lépp luy doomu aadama rek da ngay dugg ci al insaan. Waaye nag insaan bi dañ ko def xaasatan ci ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla. Moo tax Yàlla nee na wa qaala daal di wax al insaanu doomu aadama maa lahaa. Waaw, istifhaamu inkaar, lan moo ko ñeel laa wax. Yow may sin kerek tuhaddisu dana waxtaane axbaaraha mbiram suuf, mbir ma la ñuy waxtaane ñépp. Tuxbiru bi ma amila alayha min xayrin wa sarrin, ñépp a ngay waxtaane la nga xam ne ñu ngi koy jëf ci lu baax ak lu bon. La ñuy jëf, la ñuy waxtaane ci lu baax ak lu bon. He, man de problème dikk na. Moom bañ gisee suuf rek la leen leer na ñoom seen affaire du dox. Mooy li ma la wax, bañ seenee police rek lañ commencé di karkari. Moo tax tuhaddisu axbaara, ñu ngi waxtaane xabaar bi. Bi anna rabbaka naka sa borom awhaa moo wax yu laxaa ñeel ko. Yàlla moo wax ak suuf si na ko génne li nekk ci sa biir, mu koy génne nag. Gaa yi nag di waxtaanee loolu nga xam ne moo xew. Suuf si kay tey lim def moom kay, hé man de maa jàq tey kay, hé problème xam na loolu ñu dugg ci rek. Bi anna rabbaka naka sa borom awhaa moo wax yu laxaa ñeel suuf ay amraha bi saalika laa wax. Mbiram rek rek boobu ak la ci xaju yëpp Yàllaa ko ko wax yu. Waaw, Yàllaa ko ko xamal. Waxoon naa la na la Yàlla kay moom wax ak suuf yi ak jamaadaat yi, loolu du problème ci moom. Moo tax bu yowmal qiyaama sa nit ki da koy soppi jamaadaat di wax ak moom. Xam nga lan mooy soppi nit ki jamaadaat? Mooy li doon yëg ci yow dootu yëgati muy wax ak yow. Al yawma naxtimu ala afwaahihim, nit kay bu ñëwee gimiñ gi daanaka moom jamaadaat yam. Waaye gis nga kere wa tukallimunaa aydihim li xaasaa jamaadaatun, parce que xamul ruu guy dund du dara. Waaye kere yooyu ñooy mujj di wax ak moom. Kon Yàlla wax ak moom ay jamaadaat rek yooyu loolu du problème. Moo tax Yàlla mu ne bi anna rabbaka naka sa borom awhaa moo wax yu laa wax laxaa ñeel ko, moo wax yu suuf muy def defi nii muy def. Waaw, yow ma isin kerek yasduru dana gongeeku laa wax annaasu nit ñi ñëpp astaatan ñu nekk ay kuréel kuréel, ay mboolo mboolo bu weddi Yàlla jaar fii, mboolo bu gëm Yàlla xam jaar fii. Noonu la mutafarriqiina fa aqasa saata yamini ilal janna, waaye wa aqasa saata simali ila naar. Gis nga ñaari kuréel yooyu am mooy tax astaatan ay mboolo la ñu doon, ay kuréel kuréel, ay mboolo mboolo. Lu tax ñu def loolu? Mu ne li yoraaw pour nanu gis laa wax, nañ jàkkarloo amaaluhum seen jëf ya, ngir nañ jëf seen jëf ya, nañ ko gis. Waaw, nañ gis seen jëf ya. Kerek dana garaaw ñu ne borom bi mu ne fa may yaamal ku def na misqaala sarratin, lu toll ni pepp sarat. Pepp sarat nag boo demee ci borom xam-xam yi nu ne misaalee nañ ko. Boo demee ci ñun ci xàll ba Saalum dañ koy firee pepp ndange. Waaw, ndange ba fa am benn ñax gu ñuy tuddee ndange, ma ngi ci xàll ba ndange. Waaye sa baykat ba kanaan gubi mu ngi muñ de, moom xam nga da doon gubi, ñuy gub xam nañ ndange. Boo demee gub ndange nag, ndange bi dafa am ay càq, càq yooyu boo ko daggee dafa am ay doom, doom yooyu boo ko tojee ci biir da nga fay fekk pepp bu tuuti weex fur, nga xam ne jamono sax nit ñi daan nañ xiif ba di ko jaral ñu koy dem di ko wuti, di ko wal, di ko jéem a seet ni ñu koy lekkee. Loolu mooy ndange. La muy tuuti tuuti boo ko defee ci lu baax Yàlla ne daa la ko fay. Ñenn ñi ne déedéet, buñ ne sarra mooy jant bi, boo demee ci néegu sàkket yi wala néeg yi nga xam ne tey bu ci jant jamee da ngay gis leer gi dugg ci biir. Léeg-léeg leer googu soo séenee ci biir leer gi da nga séen lu mel ni luy langeen langeen su yéene ci biir di dox, te loola yow boo ko bëggoon a jàpp sax am problème de tuuti gum tuuti loola di langeen nga koy seen ci sa bët. Soo ko defee Yàlla ci aw yiw di dana la ko fay, waaye soo ko defee ci safaan dana la ko fay. Am na ñu ne loolu mooy ndange, mooy sarra. Waaye gis nga fii moom dafa wane sintu nam la ti sa xira, doomu xorondong bu tàmbalee juddu, xorondong bu tàmbalee xam doom, doom ju tuuti boobu nu muy tuuti ak na muy xoyofee, la muy tuuti tuuti ak xoyof, soo jëfalee Yàlla jëf ju toll noonu Yàlla dana la ko fay. Ah, borom xam-xam yi nag am problème. Waaw, borom xam-xam yi ñu ne ana xasanaatul kaafiri muytatu bil kufri wa sayaatul mumini ashaqaayiri maxfuur bi tinaabil kabaayir.
Loolu bu ko Yàlla waxee day doy waar, parce que yéeféer dana def lu baax, dana def loo xam ne dañ koy tuddee lu baax. Ñu ne bi anal maanaa foofu yaraa kullu minal mumini wal kaafiri xasanaatu wa sayyi'aatu. Ki gëm Yàllaak ki weddi Yàllaak ñépp li nga def ci lu baax Yàlla dana la ko wan, li nga def ci lu bon Yàlla dana la ko fay. Wa sayyi'aatu maktubatun fi suuf, yépp la Yàlla bind boole ko ca téere jëf ya. Waaw, wala yalzamu min ru'yatiha jazaa'u alayha. Mu ne gis gi nga koy gis nag taxut Yàlla fay la la nga def, ndax yéeféer bi daañ ko wan ne ko li nga jëf ci lu baax mi ngi nii, Yàlla ne ko duma la ko fay parce que da nga koo def te santuma la ko. Ba pare nag la nga xam ne da ko def ci bàkkaar Yàlla ne dama la ko tere woon, ba pare jël ko mbugal ko ngir loolu. Gis nga ñu ne foofa moo tax Yàlla dafay jëfandikoo li nga xam ne mooy maanaam moom laay wax mu ne wara daan Ibn Abbas laysa minal mumini wa kaafirin xamalun xayran kaana aw sharran ila araahu laahu iyaahu. Ku baax ak ku weddi Yàlla ñëpp ñoo yem, kenn ku ne la nga def Yàlla dana la ko fay. Fa amal mumin gis nga fa yaxfiru lahu sayyi'aatihi, Yàlla da koy jéggal ay ñaawteefam. Kon lam def ci lu bon Yàlla dana ko indi, waaye Yàlla def na ko maa la ko jéggal. Xoolal yéeféer bi, jullit bi, lim def ci lu bon ak lu baax yëpp la Yàlla indi, jël lu baax li teg fee, lii mu ne ko yaa ko defoon lu ci bon lu bon, mu ne waaye jéggal naa la ko. Ba pare nag wa yusibu bi xasanaatihi, Yàlla nag jël jëf yu baax yi yëpp mu fay ko ko tiyaaba. Loolu ñëwaat na ci la ma waxoon ko lu ci yoon kenn boo waxee Yàlla mu ne maa tey, dégg nga mu ne nag waa amal kaafiru ñu naa mu ne fa turaddu xasanaatu taxassuran. Gis nga loolu problème bi ne ki nga xam ne nag moom mooy yéeféer bi lam doon def ci lu baax Yàlla ne perte na parce que da nga koo defoon te du man maa la ko sant. Dégg nga de wa yu'asibu ñu daal di koy mbugal nag bi sa yaati lam doon def ci lu ñaaw nag Yàlla mbugal ko ci. Ñu ne loola moom ngay déggee aaye bi ni Yàlla wax ne fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara, mu boole ci góor ku gëm ak ku gëmut yëpp. Ñu dem fa man yaamal ku def na misqaala sarratin lu toll ni pepp sarat laa wax. Sarat wax naa ko ci ay misaal yu bëri, waaye firi bi gën a màndu mooy Yàlla rek moo xam sarat dëgg-dëgg ni mu toll, Yàlla rek ko xam. Waaw, nit ñi dañuy natt rek, ndax xam nga léegi-léeg nga dem ci weerante borom xam-xam, xëy na dañuy wax a wax ba far gëlëmal loo cee jàppati far nga jël yëpp delloo ko ci Yàlla. Yàlla rek moo xam sarat nu mu toll, waaye daal lu mu tuuti tuuti, même bu tuuti woon ba bët mënu ko gisit, soo ko defee ci lu baax Yàlla dana la ko fay. Fa man yaamal ku def na misqaala sarratin lu toll ni peppab sarra laa wa xayran ci aw yiw yarahoo dana ko gis. Wa man yaamal ku def na misqaala sarratin lu toll ni peppab sarran ci awaay yarahoo dana ko gis. Bu dee ci lu bon it dana ko gis di. Yaakaar naa sar wa jaana mu ngoog.